Modou Thiaroye ñëw ci li nga xamante ne moom moo di mariage di ko nekk koo xamante ne yaakaar naa fii Sénégal kenn dootu ko fi présenté si li nga xamante ni loolu lay yëngu, muy théâtre. Mu marqué ci ay empreinte nag, macha Allah. Ma toog ki nga xamante ni mooy sama président di Leyti Fall, nuyu naa la.
Waaw, yow moom rasul ngay dundee, rasul. Maa ngi lay fay, di fay ñuy seetaan émission sa chaîne bi yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal Sénégal jàmm.
Tey nag sama président, da ngaa ñëw tey njëkkal sa rakk, mën naa ko wax sa doom, muy dikkoon ci mariage. Du ma laaj lan mooy sa teewaay, dama lay bàyyi rek nga wax sa diggante moom.
Waaw, suñu diggante ak dikkoon, comme ni ma ko waxee sànq, moom dafa bokk ci benn troupe théâtrale, benn compagnie théâtre bu tudd Sant Yàlla. Donc ñoom ñëpp ñu àndandoo ñëw adhéré Arcot su Pikine. Yàgg na nag, ndax boobu ndem si Yàlla si Mandiaye Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mi ngi dund. Donc ñoom ñëpp ñu ñëw adhéré. Donc moom mën naa ne def na 10 ans d'expérience ci association bi Arco rek. Dikkoon def na fa 10 ans. Bi Yàlla dogalee nag waajuram bu jigéen génn àdduna, ci laa ñëw ci dëj bi, daje fekk papaam. Ndekete papaam, man dama ko daan fekk commune bu Thiaroye Gare. Donc papaam bokk na ci ñi ma formé. Bi muy nuyoonteeg man ak papaam, papaam na ko: "Yow ki nga may nuyooleel, maa la ko gën a xam. Moom mooy sa maître, mais man maay maître am." Ma ne ko: "Effectivement, sa papa moo ma formé pas si vraiment." Mu nekk depuis boobu nag, lépp lu muy def, li ëpp ci production lu muy def, daf may woone ma: "Tonton Leyti, lii laay def." Suñ ko jëlee mu war a génn fii dem ci beneen liggéey, daf may woone ma: "Dañ ma woo ci lii, dañ ma woo ci lii." Donc mu def ma kilifa daal ci lii. Def ma kilifa weesuwul lii. Biñ ko waxee, waxtaanee, papaam daf ma woo ne ma: "Ah, lépp luñ ciy def dañ koy teg ci sa loxo, jiital nañ la ci mbir mi, moom sa rakk la, sa lépp la." Donc loolu cër la.